Waaw, am na bu mu tënkee rajabu sahru rajab sahrul akram. Ñu ngi ko tàmbalee ci tarjumaan ji: allahuma salli wa sallim wa barik an qaili hadihi al abyaati ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi, waj'al kulla harfin min hurufi hadihi al abyaati lastatan la tanxatihu abadan li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, wasrif biha kulla mustahzi'in wa kulla mukaabidin wa kulla la'inin ila xayri xaa'iliha wa ila xayri maxtartahu lahu abadan. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkeelal, Yàlla nga jullil sëlmalal barkeelal ki wax bayit yii, na nga ko jullil ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak saxaabaam. Waaye na nga def xaraf wu ne ci xarafu bayit yii muy bànneex bu dul dog ba faw ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne day ma koy di yëjji, na ma ko dàqal, ak képp ku may sonal, ak képp koo xam ne dañ ko rëbb, na jëm ci keneen ki wax bayit yii ak la nga ko tànnal ba faw. Mi ngi ko tàmbale ci raditu an rabbi wa rabbi raadin anni fil asuri bil axraadi. Allahu akbar. Gërëm naa sama borom, sama borom gërëm na ma. Noonu la ko toppee ba xasida ga jeex. Am na gum tënkee liya marhaban bi rajab yi. Allahu akbar. Liya marhaban bi rajab yi, maa xasida gum doon dokkale weer rajab la. Ma ngi ko tàmbale ci allahuma ya baaxi salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi an qaili hadihi al abyat, waj'alha min akbar al ayat, wa taqabalha bila tasalsuli mutawajjihin ila qailiha aw ila maxtirlu. Amin ya rabbal alamin. Yow Yàlla mi aji des, na nga julli sëlmal barkeel ci sunu sag Muhammad ak ñoñam ak sahabaam. Na nga ko julli nag kii wax bayit yii, na nga ko wuutu ci julli googu. Waaye bayit yii na nga ko def mu bokk ci sa kawteef yi gën a màgg. Mooy ki mu tënkee liya marhaban bi rajab yi, moo tàmbale ci lam yanxuni walaysa yanxu abada daati asan bi maxwi baaqin ubida. Yanxuni nafu bi xayri durri wa humri xat saada xayra birri. Allahu akbar. Musuma jublu te sama jëmm ji musu koo jublu te du ko jublu ba faw lor. Loolu Yàlla mi aji des moo ko far. Man daal li may jublu mooy njariñ lu ànd ak lor, te sama dund yëpp daa mujj di xayra birri. Allahu akbar. Madda liya rahmaanu ma axnaani bihi ani darari lil janaani. Gis nga moom itam ci xasiida yooyu la bokk. Am na gum tënkee yow mi arbaa rajabin, mi ngi ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ja'ala ma axasahu al Abdu al xadim kaana lahu bi karamihi al baaqi al qadim min xurufi yawmi arbaa rajab. Allahu akbar. Moo tàmbale ci yuusilu li Rabbul jamilul baaqi maa qaaba an akaabiri subaaqi. Nee na Yàlla mi rabb, Yàlla mi jamil, mi aji, Yàlla mi buur tey aji rafet, aji taaru, tey aji des, daf may jox loo xam ne ni fàddu na, ump na ponkal yi nga xam ne ñoo jiitu akaabiru su baax. Waaye gis nga mu côté ci rajab, gis nga boo jëlee yoosu li rabbu, baatub rabbu raaga ak jiimuk jamilu gi ak ba ak baax gi moo lay jox rajab. Kon loolu li ko suñ borom jox loo muy li nga xam ne fàddu na akaabir su baax, loolu ci weeru rajab la. Waaye waa jaxanil baaqil jamil rabbu bi ma bihin taxaa li xayri sabab, li xayri sab. Allahu akbar.
Gis nga baatub rabbu aljamil albaax yi na mu ko indi woon ci bayit bu njëkk wa, ñaareelu bayit bi baaxi gi mujjoon moom la indi jamil mujj ak rabbu. Waa jaxanil baaxil jamil rabbu bi ma bihi intaha li xayri sabu. Mallakanil akramu fil far rajab tamlika man minhu yafi xayru xajab. Yàlla mi akram moom loo na ma ci weer rajab wii, moom loo ki nga xam ne yafi minhu xayru xajab. Akrim bihi rabban kariman akrama kulliyati fa surtout bisral kurama. Yéem ko teral ko ci buur moom Yàlla, buur bi aji tedd, teral na sama lépp ba mujj man Sëñ Tuubaa may mbégtam ñu tedd ñépp. Akrim bihi rabban kariman akrama kulliyati fa surtout bisral kurama. Sëñ Tuubaa mooy bisral kurama, mbégtam ñu tedd ñépp, ñu nobal ñépp. Raditu anhu wa huwa raadin anni wa kaana li bi karamin wa manni. Gërëm naa Yàlla, Yàlla gërëm na ma, Yàlla nekkal na ma ci teraanga ak xéewal. Allahu akbar. Bixtu lasi lam yardahu liya bi ma radi liya wala yaqulu salma. Li Yàlla gërëmul daal jaay naa ko jëndee ko li Yàlla gërëm. Abadahu xalbi karuuhi wal jasad mujahidan wasaani anil xasad. Jaamu naa Yàlla ci sama xol, jaamu Yàlla ci sama ruu, jaamu Yàlla ci sama jëmm, ànd ak di jihaad. Moo tax Yàlla ñoŋal na ma wëlif ñu ñaan. Allahu akbar. Moom itam gis nga ba mu demee ba ca mujj ga noonu la ko jeexale. Barakatu rabbil jamilil baaxi xaadat li kulliyati mun yita su baax. Barkeb Yàlla, barkeb suñ borom mi rabbu di jamil di baaxi, mu joxaat la rajab. Moom itam ci xasida yooyu la bokk. Am na xasida gu mu tënkee jasaa xamisiya, jasaa xamisi rajabiya. Moom itam xasida la ku yéeme. Fayuk ki ñu ma fay ci bisu alxamis ci rajab. Mu ne jasaan lam yusbax ila mislihi, fay la ko mu seefu ko gis fay gu mel noonu gu ko jiitu, te gu mel noonu it deefu ko gis. Jasaan lam yusbax ila mislihi wala yusbaxu ila misli abadan. Wahaba lii wa li aqaaribi wa li ajaanibi wa li jamiici ummati sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kulla maxtaarahu lana mimma hinduhu amin. Allahu akbar. Moo tàmbale ci jasaau rabbi wa jasaau ahmada xat xalada.